Waaw, internetu Medina TV, comme ni leen ko waxee rek, ñu ngi fii ci Medina, yéen a ma gën a xam, ñuy dalal kan? El Jazz. Ñu ngi nii ci coulisses tournage yi. Waaw El Jazz, pourquoi featuring bi yow ak One Lyrical?
Waaw, avant tout damay sant waa Medina TV. C'est la première fois ma wax si. Te yow yaa tax, donc maa ngi lay sant yow tamit, parce que télé bi moom suñu télé la. Waaw, One moom mun naa wax sama cousin la. Muy rap lu nice, am talent, yaa ngi comprendre. Ma sentir ko si son, ma ne pourquoi pas ma woo ko. Si laa ko woowee, ñu def son boo xam ne gëm naa ni incha Allah mooy doon itu tabaski bi, incha Allah.
Waaw, loolu leer na nañ, mais El Jazz, lan mooy sa secret? Gis naa ne tu es aimé par les Sénégalais, macha Allah.
Non, ah yow, man taalibe bu xeebu laa rek. Man moom xam rek, man moom bëgguma sax di wax samay fans ak wala samay genre yooyu noonu, parce que man ñëpp ay frère laa jàppee ak sœur, parce que loolu laa xam, si loolu lañ ma yar, yaa ngi comprendre. Moo tax peut-être sama secret mooy am not star, du ma star, loolooy sama secret quoi.
Waa gars yi, la suite ça sera bientôt incha Allah. Li parenthèse bu ndaw la, comme que dañu nekkoon ci tournage, il faut ñu mosal leen tuuti. À très bientôt, leer na nañ. Fada Love l'international.